Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan mox la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne yenn kàddu yu doy waar yi mën naa reyis gor. Ubbil yéene kaay mën na koo fàdde. Yëgle kaay gi ne yàqub xolam waa jile day kàddu yi nga xamante ni moom lay yëkkati di ko jagleel soxnaam si leen, ndax fiira tax soxnaam si daal di xaru. Biir mu ne mel mu yéeme te doy waar nga xewee ca Goudiry. Moom nag daf ko soupçonné d'infidélité, maanaam nekk ak keneen, ndax mu tim ko di ko xas, di ko wax ay kàddu yu doy waar, ndaw sa xaru. Ay ca ñu wéy di ànd ak L'Observateur. Yëgle kaay gi ne ma ñu dem ca Jululu Ziguinchor seeti ñaari professeurs yi nga xamante ni yëgle kaay gi ne dañ noon ñoom ñoo génn seeni élèves délogé leen. Abdoulaye Diatta de, yëgle kaay gi ne wax na. Moom Abdoulaye Diatta nag la mu fësal xam le ko moo di am naa kersa gi de, loolu day ñàkk googu ñàkk fayda di génne samay élèves, aw ma ko de, mani sama dignité laa wax, mayuma lu ni mel, te nag mbir mi duma ci noppi benn yoon. Ay waxi Idrissa Seck ak Ousmane Sonko ji ba nëgë ne jeexagul benn yoon. Bés bi le jour yëgle kaay ni ma contenu de leur rencontre nocturne, seen ndaje gile day fajar ga Idi ak Sonko. Yëgle kaay gi ne bax ji bu doon beñe la man la bokkuñu benn beñe bu ñu lekk de. Fi mu toll ni tembe Ousmane Sonko wax na jëm ni Idi ñëw weddi ba mu set. Yëgle kaay gi ne ginnaaw Barthélemy Dias, Idrissa Seck mayul dara Ousmane Sonko. Walf Fadjri Quotidien yëgle kaay ni ma li ko yëm te jaaxal ko moo di genn sortie mille polémique, entretien bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko def ak Walf TV. Fi mu toll ni tembe coow lu bari la am. Idrissa Seck moom Cees kaay benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi ne tontu na Ousmane Sonko de, nabañ na ko, nee na waxul dëgg, te moom Ousmane Sonko ci jëmi boppam xam na ni li muy wax dara du ci dëgg. Direct News yëgle kaay ni ma may ma ñëw, may ma ñëw. Idrissa Seck kay wax na, weddi na ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko ci beñeem yi lée. Moom Idrissa Seck day ma nga naan moom xam na ni waxul dëgg. Ay bu xamoon mbugal mi Yàlla wàcc ci ku dul wax dëgg, Yàlla rëbb na ku dul wax dëgg de. Grand Panel yëgle kaay feelu jox kàddu Idrissa Seck, mu ni menteur et manipulateur. Moom Sonko kay ba tey ki nga xamante ni moo di Thierno Bocoum mayu ko dara laa la wax. Nee na ko xam nga ni bu division amee ci opposition bi, bu nu xaajaloo yow mi kese la. Idrissa Seck jëlati kàddu ga ca Le Regard yëgle kaay ne bi may déglu kàddu yi waa ji di Ousmane Sonko dama triste laa la wax, ndax wax yi nga xamante ne moom la wax dara da ci amul. Victor Ndiaye moom itam ñëw namañ ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Sonko daal beñeem yile indi na mer mu doy waar mu fàtt tare ci réew mi. Le Quotidien yëgle kaay ni ma ndax da ngeen a fàtte ni suba ak jàmm ak salaam la Ousmane Sonko war a wuy ji. Moom Ousmane Sonko day ca Le Quotidien yëgle kaay xamle na ni teg na ay condition, wax naka la mbir mi demee, bu du lool du dem. Ousmane Sonko day ne pour mu wuy ji faaw lii mu bëgg ni nu defal ko ko, daal di koy yëkkati li nga xam ni moo di blocus bi, barrière yi nga xamante ni moom la ñu teg ci buntu këram, moom day nee nan ko dindi, te itam ba ko nag wàcc ko mu xool yoon wu ko neex dem wuy ji, su ko defee rek dem. Revue de presse du jour ko xamle. Café balaa neex saf sap ak jar for tàng jër. Quotidien ni ma dina demam du dem ci am ba des daal, moom il a reçu notification de sa convocation. Ma ni ko kañ la ko jot boobu notification? Mu ni ma depuis le 11 mai. Vox Pop yëgle kaay dikk dëggal kàddu yi nga xamante ni moom la Idrissa Seck ak Bocoum yëkkati sànni ko Ousmane Sonko, xalaf ko ko mu ni ko ratax. Moom Idi dee ngay wax naan ba ci feebar sax bii muy wax, keroog ba ñu dajee laa wax man ak moom ca fajar ga, nit gënu koo doon forme, forme ba forme jeex, nit du ko gën a am forme ci réew. Source a yëgle kaay ne ma may ma ñëw, may ma ñëw. Sonko kese contre tout le monde, moom la nemmeeku de, ñépp contre Sonko. Abdou Karim Fofana yëkkati ay kàddu ne bu fekkente ni Ousmane Sonko dafa jéema jalgate li nga xamante ne moom la yoon bëgg ci wuy jéem gilee, force de l'ordre yi xam nañ seen liggéey. Ma ni Eumeu Sène, Modou Lo, Gris Bordeaux, Balla Gaye 2, ñoom ñëpp nga ca ginnaaw mag. Lii Quotidien yëgle kaay ne ma mbër yi day dugg nañ ci combat bi di ci biir sëmbax, daal di assumer nag seen ay kàddu. Ubbil yéene kaay bi, ñoom mbër yi day neeñu ñuy soutenir njiitum réew mi président Macky Sall de. Gris Bordeaux nee bu fekkente ni nag njiitum réew mi daa jóg ngir jàppale mbër yi, waaye ñun mbër yi nag mënuñu leneen lu dul jàppale ko de retour. Balla Gaye 2 nee ñun nag am nañ droit jàppale ñu ki nga xamante ni moo ñuy assuré. Eumeu Sène yëkkati cay kàddoom ne ñun daal pare nañu ngir jàppale njiitum réew mi président Macky Sall. Modou Lo ne ku ne am na droit nag jàppale ku ko neex. Tëtëtët mbër yi dëggal nañu seen ànd ak njiitum réew mi président Macky Sall, bu la nekkal nga nekkal ko. Eh waay ndaw Samba, ñu dem. Coow li li muy bari bari, xam nga lu ko waral? Élection yi 2024 yi nu jëm, Macky Sall yëgle kaay bi di Tribune ne ma décoré na de ab juriste français pour rek mu daal di koo jàppale ci troisième candidature am bi lee. Le Peuple Quotidien yëgle kaay ni ma troisième candidature am bi kay am na ab juriste bu français boo xamante ni validé na ko, moom day nangu na ko. Mamadou Lamine Massaly ci jooje la jamono moom wedd ba mu set la def ka nga xamante ni moo di Ousmane Sonko, te naan ko 1164 mensonges lañu nemmeeku ci yow. L'Indépendant ni ma kaa ñu dem nag seeti ñi nga xamante ni ñoo di gaynde yi ndaw yi, Lions yi CAN U17 yi. E waay ndaw Samba, ña fa demoon, njiitu réew président Macky Sall honoré na leen, mani bégal na leen de, ñoom ñëpp laa wax. L'évidence yëgle kaay ni ma encore le football pour apaiser li nga xamante ni mooy climat politique bi ci réew mi le, gone yi wane nañ seen bopp, ñëpp ànd massa booloo bégandoo ci bay mbee xeexal. Stade yëgle kaay ni ma moo taxit de ñoom it bégal nañ leen de, ku ci nekk ci ñoom yóbbaale nga 10 million. Serigne Saliou ma nga xamante ni moo di seen coach de, yëgle kaay gi ne encaissé na lu tolloog 20 millions. Yëgle kaay gi ne ma Diouf, Fallou Fall ak Amara ñoom ñëpp a ngi ci équipe bi. Tribune Sport yëgle kaay ni ma ñoom kay gaynde yi dalal nañ leen ci jàmm ak salaam ak Leen accueil bu am solo, jox leen ku ne 10 million, seen coach suñu jox ko 20 million. Le Soleil yëgle kaay ne ma Macky Sall gàtt les lionceaux, bégloo na leen, kontaan loo na leen ba ñuy mbeexee xel. Bu nu jógee ci wéq jiital gi nanu demati ca jàgg ruur ga. Yëgle kaay gi ne ma VIP yaa ngay politique nag, politique ba dëggal na boppam, samp na ndëndëm ca làmb ja. VIP yi jël nañ seen position. Mani Balla Gaye 2 ne ku jàppale làmb ñu jàppale la. Moodu xarañ loo nee li fi xew fii du démocratie. Eumeu Sène ne ñoo ngi ci ginnaaw Macky Sall. Lac de Guiers 2 moom day ne mën naa waat ne Macky Sall liggéey na liggéey bu am solo. Gris Bordeaux ma nga naan ñi ngi ñaanal njéggal ñi nga xamante ni ñoom lañu jàpp détenu yi. Lu ci am ba des daal, sunu làmb yëgle kaay nee na ma Franc, ndax xam ngeen ko, dox na ci kaw Forza ci 43 secondes ba pare nag daal di lancé ay défem. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Jàggeen jëf, jërë ngeen jëf, jàggeen jëf. Ah, doy na waar de. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf mbokk yi. Waaw, ñu tàmbalee kawteef bi nag, faaw nu ciy wax. Nee naa leen kawteef bi moom mënuñu koo bañ a waxtaane. Ah waaw, man kat damaa jommi. Ah di ah, seetal lii, seetal lii nag. Ah, fiir tax nga jàpp sa jabar di ko xas, di ko xas, naan ko da ngay nekk ak keneen ak dangaa def lii ak man. Amoon na ci jenn waay, jenn su ndaw nee na ma waay ji daa mujj làmb yi fi di xool ndax moom nag ndax tëdduta kennam dara. Ah waaye yéen, fiir moom am na de. Lu ci làmb loo ci fiir di ci wax naa ko dangaa def lii ak dangaa def laak dangay tëdd ak keneen karang karang. Ah, góor ñi réglé leen, mënoo leen a takk nit ki ba pare benn coono rek dafa am, bàyyi ko fi dem tukki wala nga bàyyi ko fi dem liggéey ba noppi, boo ñibbisee lu ne nga di ko dutee, dangaa def lii ak dangaa def laak dangaa nekk ak kii ak dangaa nekk ak lan. Ah, tiim sa jabar, fiir tax nga tiim ko di ko xas, di ko xas, di ko xas ba mu rey boppam, xaru. Xam nga nag yenn yi nag kenn daa xamul nees ko mën a dippee. Boo ko bëggee wutal tur rek da ngay sonn. Nu mu tudd mënoo ko xam. Ah, yenn fiiraange yi ëpp na, ëpp na, jéggi na dayo. Ma ni weesu nab tool. Ah, nanu ko baax, nanu ko baax na, ma ni nanu ko baax. Nit ki boo yoree soxna da nga koy wóolu. Nit ki ki nga dem ba takk ko war naa nekk ki nga xamante ni ki nga wóolu la doon. Yéen booy yi takkagul, yéen lay waxal, ku ci takk na nga takk koo xamante ni leer na la ni wóolu nga ko boo bëggee mucc ci problème yii. Nit ki sooy takk da ngay takk koo xamante ni leer na la ni kii am nga confiance bu rëy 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 ci moom, ngir nga mën a mucc ci yenn jafe-jafe yii, problème yii, ñàkk fayda yii, ndax dafa doon loo xamante ni lu doy waar la. Ah, kenn daa xamul lees ko mën a dippee rek. Kenn kenn boo ko bëggoon a wutal noo ko qualifié, looy wax? Fiir, fiir rek mooy lan? Eh, kafe gi nan ko xele, ñu naan ko Mor Seck, ñu daal di biggee bu baax a baax Cheikh Omar Diop, El Hadj Sakho, sama xarit Aboubacar Dabo, nuyu Keba Dia, nuyu bu baax a baax Miyaka, nuyu bu baax a baax Papa Diop, Pablo, maa ngi koy biggee bu baax a baax Jibi Ba, Mamadou Diouf, maa ngi koy nuyu Dame Kunta, di biggee Omar Diallo également, Laat Diop, Laat Gi, di biggee Cheikh Wade, di biggee Dame Kunta sama xarit, di biggee képp koo xamante ne yaa ngi nuy bàyyi xel, Aminar Mbacke Ndiaye, ñoom ñëpp rek bàyyiwuma kenn, fépp fu waay nekk di ñu teewlu, biggee nañ la. Kafe gaa ngi noonu, xel nañ ko, nanu ko naan ba bay mbiixi xel, ñaan jàmm suba ak jàmm ak salaam ci réew mi, askanu sunu gaal. Ñaan ko tey, ñaan ko suba, ñaan ko ba faaw abadan. Aca kon na ko na jàmm di am saa su nekk rek. Mbokk yi, jox lañ leen dig daje ba suba ak jàmm ak salaam. Jërë ngeen jëf, seen mbokk seen xarit Fall Damel, sët la ci buur siin bàyyu Serigne Saliou Mbacke. Jërë ngeen jëf.